Assome Diatta, ministre du commerce, way bi yaa ko moom. Ki mooy doomu yaayu Yacine Keita, doomu yaayu Sapir, yaayu Abdou Karim, yaayu Maki. Assome Diatta, yow de doxalal.
Assome, bi nga ñëwee ba léegi, yow danga doxal commerce bi. Jigéen ju mën góor mooy Assome Diatta, doy na référence, waaw, kon Assome ñëw na.
Yow Jigéen ci mën góor, sant Yàlla bañ la fale suñu réew. Assome Diatta, gàcce nga laa ma, gis nañ li nga def ci réew mi, bàyyi woo gox yi, jàppale jeunes yi bañ am mbégte mi. Yaa 5000 emplois du caaxaan. Yacine Keita seede lii, doomu ndey Macky Sapir, ñoom ñëpp kontaan nañ ci yow. Yaa kon Assome, doxalal, doxalal, doxalal.
Takk ndigg wane bépp jigéen. Assome Diatta doon na référence. Jeunes yi ci Auchan, ñoom dañu ngi ñaan 5000 emplois, ñoom duñu wax. Nit ñee ngi dëgg dëgg di la gis door waa dëgg dëgg yaay yaay faal. Il faut travail, toujours travail, encore travail, beaucoup travail. Il faut travail, toujours travail, encore travail, beaucoup travail.
Réewum Sénégal wóolu nañu la, dénk nañu la commerce bi, doxalal. Macky Sall wóolu na la, Assome Diatta. Réewum Sénégal wóolu nañu la, dénk nañu la commerce bi, Macky Sall yow la wóoloo. Assome Diatta, yaa ne ci kanam, Assome, doxalal.
Nga toog yow danga ko mérito, yàgg def social, kenn xamu doon nday jirim yi. Commerce bi dox, comme réew mi yokk, yàgg fayet, yàgg ñafe, toolu ligim yeeg toolu firi yi, commerce bi dox. Gàcce ngalama Aminata Diatta, da nga takk woon bépp jigéen yoon, yàgg ñafe Diatta, bañ ku la yeb, jigéen ji man góor jàngi noonu, doomu Ziguinchor, doomu Cees kaay, doomu Cees kaay, Cees kaay.
Assome, bi nga ñëwee ba léegi, yow danga doxal commerce bi. Jigéen ju mën góor mooy Assome Diatta, doy na référence, waaw, kon Assome ñëw na.
Gis nañ ni vraiment nit ñaa ngi bindu, mu nekk lu am solo. Xool commission bi, gis ni lépp a ngi jaar ci yoon aussi, waaye constaté nañu ni am na benn affluence bu tax ni nit mën na ñëw yàgg fi loolu, wala sax mu ñëw yendu fi, dellu te binduwul. Donc defe naa fu mu ne nii soxla nañ bu baax a baax am beneen commission. De toute façon, autorités yi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk mbir mi, ñu ngi ciy liggéey liggéey gu am solo, di yaakaar ni léegi rek jafe-jafe yi du dina jeex, incha Allah. Waaw, dañ leen wax ñu gën a fagaru te ñu def sensibilisation aussi, di wax ni élection yi ñu jëm dafa nekk ay élection yu am solo, ndax nag képp koo xamante ne da ngaa bëgg sa gox, di nga am sañ-sañ tànn ki nga xamante ne moom nga gën a yaakaar, te loolu mënoo ko def bu fekkente ne binduwoo si liste yi. Donc moo tax dañ leen di gën a ñaax rek ñu ñëw bindu si liste électorale yi. Ambition du lenn lu dul dugal suñu loxo ci suñu développement gox, ndax président de la République, gis nañu ambition bu mu am ci Sénégal, waaye pour ambition boobu mu amtu, il faut ku nekk rek nga dugal sa loxo ci mbir mi, te defe naa lépp a ngi war a tàmbalee ci commune yi, ci gox goxaan yi. Donc looloo tax nag dëkk ci Kër Massar fii, ma ne nag il faut que man tamit ma mobiliser wu ci participer ci li nga xamante ne moom la président de la République bëgg, mooy yóbbu Sénégal ci kanam. Ñun nag ay membre Alliance pour la République lañ, Benno Bokk Yaakaar. Amuñu benn ndigal lu dul suñu ndigalu kilifa, waaye dafay am solo boo nekkee ci gox nga wax yow lan mooy say intention, ndax boo waxul say intention dafay jafe pour ñu mun laa tenir compte. Waaye lépp rek ñu ngi tënku ci décision bi nga xamante ne moom la suñu kilifa yi jox jël, naan ñu nañ leen déglu pour ñu fexe ba nga xamante ne lépp dal, ba ñoom ñu xool ki nga xamante ne moom mooy présenter le meilleur profil. Di wax ni nag man damay jigéen, ma yaakaar ni bébé nag ñun ñëpp xam nañ ni jigéen a ko mën a yor. Donc moo tax nag ñun ñoo ngi nekk ci département bu bees, nekk ci commune bu bees, mu soxla ñu tette ko ba nga xamante ne dina àgg fi nga xamante ne foofu lañ koy séentoo. En tout cas lépp ñu ngi koy tënku toujours ci kilifa yi, waaye tamit di appeler suñu naataango yi, suñu camarade de parti, ñu nekk au calme, ndax gis nañu attaques yi. Waaye comme dañoo nekk ci dynamique dajale ñëpp, du ngeen dégg benn yoon Assome Aminata Diatta jël kaddu pour di ci wax lu ñagas ci kenn. Te defe naa dynamique boobu la ñu nekk depuis bi ñu nekkee fii ci commune bi. Kenn mësul dégg benn yoon ñu werante ak kenn wala ñuy sàndante xeer ak kenn. Mais nag ku nekk ak sa logique ak ni ngay doxee, mais ñun moom vraiment bokkul ci suñu doxalin. Ñun li ñu déclaré woon, déclaré nañ ko depuis le 18 juin passé. Fu mu ne nii ñu ngi tënku ci li nga xamante ne moom la parti bi Di décider ci li nga xamante ne moom la Benno Bokk Yaakaar di décider. Comme ni ma ko waxee sànq, dañu dëkk fii ci commune bi, am fi suñu kër, dëkk fi ak suñu njaboot. Donc nag ñu am yaakaar ni bépp droit boo xamante ne yoon may nañu ko fii, war nañ ko mën a exercer. Donc yéene bi rek mooy ñun ñëpp ñu lëkkaloo liggéey, participer bu baax a baax ci développement localité bi comme ni ko le président de la République bëggee. Loolu c'est normal parce que ku ci nekk ak sa ambition. Donc loolu pour moi dafa nekk loo xamante ne c'est tout à fait naturel. Dama leen ciy comprendre rek, waaye di leen di appeler toujours à la raison, te gëm naa ni dinañ fa àgg, ndax nag APR li nga xamante ne moom mooy particularité am, bu dëgg jotee rek ñoom ñëpp dañuy, ku nekk da ngay fàtte sa bopp, nga dem ci la nga xamante ne moom mooy l'essentiel, le parti, waaye surtout bëgg-bëgg le président de la République, son excellence Macky Sall. Donc awma ci benn doute. Looloo tax nag du ngeen mus a dégg benn yoon ma wax lu ñaaw jëmale ko ak samay frère de parti. Toujours dinañ leen dem seeti, waxtaan ak ñoom. En tout cas ñu ngi leen di tàllal loxo ñun ñëpp rek, ñu waxtaan, ñu xool li nga xamante ne mbir mi ni mu gën a rafetee rek ñu def ko, incha Allah. Ah mais da ngeen di xool rek, est-ce que man mus naa waxal kenn lu bon wala mus naa ñëw nangu ku nekk ak nit? Donc c'est tellement simple, il suffit juste de constater. Donc je pense que nit ku nekk rek da ngay xool sa, da ngay wax sa akulaay taala. En tout cas man de xam naa ni kenn mësul dégg ñu wax lenn lu bon ci kenn, du ma fekkee fu ñuy waxee lu bon. Donc bu ñu waxee loolu daf may jaaxal bu baax a baax. Mais nag ku nekk ak li nga ressentir ngay wax, loolu moom damay ragal ni kon kenn mënu ci dara.
Assome bi nga ñëwee ba léegi yow danga doxal commerce bi, jigéen ju mën góor mooy Assome Diatta, doy na référence, waaw kon Assome ñëw na.
Jigéen ci mën góor, sant Yàlla bañ la fale suñu réew. Assome Diatta, gàcce nga laa ma, gis nañ li nga def ci réew mi, bàyyi woo gox yi, jàppale jeunes yi bañ am mbégte mi. Yaa 5000 emplois du caaxaan. Yacine Keita seede lii, doomu ndey Macky Sapir, ñoom ñëpp kontaan nañ ci yow. Yaa kon Assome doxalal, doxalal, doxalal.
Takk ndigg wane bépp jigéen, Assome Diatta doon na référence. Jeunes yi ci Auchan ñoom dañu ngi ñaan 5000 emplois, ñoom duñu wax nit ñee ngi dëgg dëgg di la gis door waa dëgg dëgg yaay yaay faal. Il faut travail, toujours travail, encore travail, beaucoup travail. Il faut travail, toujours travail, encore travail, beaucoup travail.
Réewum Sénégal wóolu nañu la, dénk nañu la commerce bi, doxalal. Macky Sall wóolu na la, Assome Diatta. Réewum Sénégal wóolu nañu la, dénk nañu la commerce bi, Macky Sall yow la wóoloo. Assome Diatta yaa ne ci kanam, Assome doxalal.
Nga toog yow danga ko mérito, yàgg def social, kenn xamu doon ndey jirim yi. Commerce bi dox, comme réew mi yokk, yàgg fayet, yàgg ñafe, toolu ligim yeeg toolu firi yi, commerce bi dox. Gàcce ngalama Aminata Diatta, da nga takk woon bépp jigéen yoon, yàgg ñafe Diatta, bañ ku la yab, jigéen ju man góor jàngi noonu, doomu Ziguinchor, doomu Cees kaay, doomu Cees kaay, Cees kaay.
Assome bi nga ñëwee ba léegi yow danga doxal commerce bi, jigéen ju mën góor mooy Assome Diatta, doy na référence, waaw kon Assome ñëw na. Assome bi nga ñëwee ba léegi yow danga doxal commerce bi, jigéen ju mën góor mooy Assome Diatta, doy na référence, waaw kon Assome ñëw na.
Réewum Sénégal wóolu nañu la, dénk nañu la commerce bi, doxalal. Macky Sall wóolu na la, Assome Diatta. Réewum Sénégal wóolu nañu la, dénk nañu la commerce bi, Macky Sall yow la wóoloo. Assome Diatta yaa ne ci kanam, Assome doxalal.